Internet yu BG TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di am itam mbégte, kontaan te jàkkaarloo ak yéen. Tey nag sunu jabar ji mooy anniversaire, muy Jami Gueye Diouf, série Medoune Diouf mu Serigne Saliou.
Waa danañ ko way mooy waaja. Jërëjëf Cheikh Saliou, jërëjëf Cheikh Saliou, jërëjëf Cheikh Saliou. Sang ba ca maax waa danañ ko way mooy waaja. Yërmande jam ñaa ngi ne.
Jërëjëf Cheikh Saliou.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Saliou.
Danañ ko way
mooy waaja. Yërmande jam ñaa ngi ne.
Ma ne Medoune am nga ndam, Séeri Jami Gueye am na ndam. Ay Medoune am na ndam, Séeri Jami Gueye am na ndam. Ay Medoune am nga ndam, Séeri Jami Gueye am. Bilaay ay Medoune am nga ndam, Séeri Jami Gueye am nga ndam. Ma ne Medoune am nga ndam, Séeri Jami Gueye am nga ndam. Yow ki nga yaakaar Serigne Saliou, borom njurul ci borom jam ñaange. Jërëjëf Sang ba jama waa danañ ko way mooy waaja.
Cheikh Saliou. Yërmande jam ñaa ngi ne.
Ku fi gëm dem Saliou, nañu dem yow Saliou. Serigne Saliou mooy borom, Serigne Saliou mooy borom, Cheikh Saliou borom jannatoo kenn la ci borom jam ñaange. Jërëjëf
Cheikh Saliou. Sang ba ca max waaja nan ko way mooy waaja. Yërmande jam ñaa ngi ne.
Jërëjëf Cheikh Saliou, jaajëf Cheikh Saliou, jaajëf Cheikh Saliou. Sang ba ca maax waa danañ koy mooy waaja. Yërmande jam ñaa ngi ne. Waaw waaw.
Sang ba ca max waaja nan ko way mooy waaja. Yërmande jam ñaa ngi ne.
Baara yow baara, ay sëriñ baara bëgg naa la waaw.
Baara yow baara.
Sëriñ baara Mamadou Lamine.
Sëriñ baara bëgg naa.
Waaw waaw, baara yow baara, ay sëriñ baara bëgg naa la waaw.
Baara yow baara.
Yàgg tuddee sëñ baara, sëriñ
baara bëgg naa.
Sëñ baara faj aajo moo ci gën a gaaw. Sëriñ dafay dimbale ci lu gaaw.
baara Sëriñ baara.
Sëñ baara mu ndaw bëgg naa la waaw. Baara
yow baara.
Binta jaam sa sëriñ
baara bëgg naa.
Bintu jaam faj aajo moo ci gën a gaaw.
Sëriñ baara
dafay dimbale ci lu gaaw.
Sëriñ baara.
Tuddu turam doy na ma koom. Bay Lamin daal, bay Lamin baara bëgg naa la waaw waaw.
Baara yow baara.
Yee baara bëgg naa. Joyeux anniversaire, dundal ba semay di baawaan.
Waaw waaw.
Alaaji Medoune Diouf. Ah, happy birthday, happy birthday to you, amal jàmm ju bëri.
Mais dégg daaj.
Waaw.
Alaaji Medoune Diouf dafa war a dellu Màkka.
Waaw.
Demoon na nag siyaare ji Seydina Muhammad. Nabi suma dannaa fata dalee fa kaana xaaba xaw seeni aw at naa.
Wallaay ndeysaan.
Demoon na siyaare ji yonent bi. Moom yàlla jàkkaarloo ne ko ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Demoon nga siyaare ji yonent bi. Moom mi yàlla jàkkaar lool ne ko ma arsalnaaka illaa kaafatan li naas. Yàlla na nga dellu. Te booy dellu yàlla na nga yóbbaale sama doom ji. Ci barke yonent yàlla ma du. Nee naa la xoolal yow yi, yow yu baax yi ngi ñëw. Medoune yow amagoo dara de.
Soufflel.
Yii yëpp ay kiilar yi rek.
Nekkum soufflé gata bi.
Waaw. Ma ñaanal
Nekkum soufflé gata bi. Fii.
Jami nee na tëj nga tëj nga.
Mbokk yi, tey surprise bii mu def, wax dëgg yàlla suñu xol sedd na ci. Invité nu ñun, nga gis Fadale ngi nii toog, Baye Balla, Mao Cissé ànd ak Mbisaan, ah sama série bi Asi Gay, macha allah, ñëpp a ngi toog. Soxna Ayda mu Serigne Saliou, nga xam ne moom Medoune Serigne Saliou leen boole. Nga ñëw tey surprise bii Jami Gueye defal borom këram Medoune Diouf.
Waaw, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Di ñaanal sama njabooti bopp rek laa fi fekk. Parce que tey média dafa yëngu. Waaye xol yu sedd dafa yëngu. Waaye nag bokk Serigne Saliou deret dafa yëngu. Ndax bokk Serigne Saliou dara gënu koo rëy. Waaye Medoune tey jabaram ju gore ji di xale bu am jom. Ba ma koy bëgg ak ba ma koy naw, ndax nag mag amul lu dul bët ak xool. Te ràññe nañu nag ni réew miy doxee.
Waaye bi ñu ko bàyyee xel ba léegi amuñu ci defet, ndax dama koo bëgg, gis ko, di ko bëgg, di ko suivre, di ko bëgg, ndax man ko am jom rek am naa vision ci yow, ndax réew mee ma ñor. Waaye bi ma vision ci moom nag, fi mu dal daf maa gën a lëti, ndax dama koo visé, bëgg ko, mu dal ci taalibeb Serigne Saliou bi muy kan? Médoune. Médoune nag tey jabaram ji nii mu ko bertee mooy xale yi kaa leen seetaan ci ni ma ko jàngatee. Waaye ci ni ma ko jàngatee mooy li réseau internet bii riir riir riir, dina am jàmbaar yoo xam kenn du leen ci dégg, ndax nag takk ma ak damay wut jëkkër pour sëy bokkut. Kii da doon bëgg a sëy, tollu ci sëy, nekk gone, tollu ci avenir am, dox ko woo taseeg waaju baax joo xam ni téye jigéen, sagal jigéen, suturaal jigéen a ko ñor. Ñu mbëkkante, ndax ñaan ñu am kilifa mbëkkante. Waaye bi nu mbëkkantee, résultat yi feeñ na. Mooy lii la berte ay xaritam. Man dama ko tuddee lii la jàngal ay xaritam, lii la jàngal ay nawleem, lii la jàngal jeunesse bi ci at mu bees mi. Moo tax léegi jaratul kenn di laajte, laajte baa ngi nii. Ku mën defal, ku def nii sa sëy dina neex, dina ratax, dina mel ni laalo.
Mu tombeeg fan yi, macha Allah, sëy yi tas bari lool. Lu ci jigéen ñi mën a jànge?
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ne tas ba nu sëy dafa tax booy sëy, góor gu ne amin rek, bu dee benn bis sax dana sëy ak yow. Dafa am ñoo xam ne tasu du seen sago, am ñoo xam ne du tasit, Yàllaa ko dogal, waaye dafa am tas yoo xam ne provoqué la ak kii sëy te narta sëy. Waaye xale bii de nar naa sëy. Xale bii de commencé naa sama 18 ans man bis ngi ni tey su ma delloo ca kër ga, ah, dinaa wut ginaar, dinaa njoñ, dinaa def taabal ju mel ni gën a góorgóorlu. Naw naa ko ndax xale yi sëykat rek laa fi dajeel, te jeunesse bu bees bi la nu bokk de ci catégorie bu bees bi. Waaye bég nan. Barki Sëriñ Saliou.
Away, wax leen jaajëf Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou Mbakke yaayeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaay, moo waral ñu naan jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Mbakke yaayeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaay, moo waral.
Wax leen jaajëf Sëriñ Saliou. Ay Mbakke yaayeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaay, moo waral ñu naan jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Jaajëf Mbakke yaayeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf,
moo waral ñu naan jaajëf.
Borom jàpp nalak nooga, borom daaray lagan, Medoune Diouf ki nga doyloo Serigne Saliou, jàmmi réew mi Serigne Saliou, cant gi la cey ku ko ñam tu deret togg say ñaam. Serigne Saliou cant gi la dëkkee. Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké, mat ni xéwalam yaa ngi nii Medoune, ku ci naan du yëg mar wi lay maral daa xewul fii. Medoune cant gi la dëkkee. Cheikh Saliou Mbacké, wéetal nga ñoo Medoune sa waaji ko ànd ak moom mu raw. Serigne Saliou soo ko bëggee sa xol bi dafay neex. Serigne Saliou soo ko bëggee sa lépp dafay feex. Li xaalatin wu jooru soxnaay dawal ma Saliou woo woo waay bi tey wal jës bi wa illi Serigne Saliou. Medoune ngay seeri jami aka doyloo Serigne Saliou, aka bëgg Serigne Saliou. Serigne Aziz Abo la wóolu baaraay Mamadou Lamine ajaratu jami aka bëgg Medoune Diouf ngir sëñ Bamba. Nabil huda bahrun nada dayamul ida man ne juddu yan fii fara wa sayfu xaatihu ilallahi bil qur'ani wa sunnati lati xadat ni saraftu kula wal xalbu asibo. Waaw, ay Serigne Fallooy galas mooy magi Serigne Saliou, borom jurul ak ndoka. Alaaji Medoune mbokk bi ay Fadel laay wayal. Alaaji Medoune mbokk bi ay Mambala laay wayal. Alaaji Medoune mbokk bi ay Mbay Jóob laay wayal. Alaaji Medoune doomu ndeyu Mbisaan. Alaaji Medoune doomu ndeyu maawo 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 maawa maawo Siise maadamel ak bëgg borom jannato. Mbokk bi yaay Mbisaan lay wayal. Soxna Ayda mu Serigne Saliou aka wóolu Serigne Saliou. Soxna Ayda aka bëgg Serigne Saliou, mbokk mi yaayu Medoune. Waaye jigéen gu mën góor a ngi ndaanaan sambali ngeer garmi gu man ni nguur bu la seene waaru. Ajaratu jami yaa bëgg Medoune Diouf, ajaratu jami yaa sopp Medoune Diouf, ajaratu jami yaa wóolu Medoune.
Yaa ko jox sa xol bi ngir Serigne Saliou, te ku bëgg Serigne Saliou foo mën a toll yaay sa xol dafay neex. Happy birthday to you, gët gët gët. Happy birthday to you, gën gët gën. Happy birthday to you, Medoune Diouf. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Gën gët gët. Happy birthday to you. Binta Thiam, happy birthday to you. Happy birthday to you. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërëjëf.
Sa jom may na la ko, sa fayda may na la ko, sa personnalité may na la ko. Mais du dox lu ñaaw, du jëf lu ñaaw. Boo toogee ba nga wax lu ñaaw sax mu génne la ci. May nit muy nit koo xam ne. Waaye nag fi nga bokk, ku fa bokk doon gor. Ku xam surtout buur siin la, du lekk mukk lu lewut, du nu jëw, du nu fen te du nu wor. Te loolu moo ne ci yow. Ngay nit ku baax, nit ku jub, koo xam ne jàpp nga ni koo nekkal da nga ko war a dimbali. Diouf, lii lu nu war a wax sax ëpp na lii. Tey ku ne xam ne tey programme yi bari na, waaye ku mën talee war a mën a fay bor. Tey dañuy bàyyi programme yëpp ngir sa jëmm. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Jërëjëf Fadel. Dama ne dooley Kumba Sàmba waaye sagub Sàmba Kumba. Lii Jami def tey, sunu xol sedd na. Baye Balla, kii mu ko defal, ku ko jara defal. Waaye ci Jami laay ñëw bala maa ñëw ci moom. Daa nekk xale bu am jom, juddoo Pikine, yaroo fi, ñu nekk ci milieu bi. Am na nu mu doon mel, bu sa waay naree dugg, bu nu laajee ñu ne ko ah, waaye ba mu naree dugg, bam ñu laajee dan ne ko kañ la, bam ñu waxee bis ba dan ne ko tenkoo xëcc. Ndax lu gaaw boo koy def, lu baax boo koy def da nga ciy gaaw. Ñi ngi lay ñaanal yàlla nga am Serigne Saliou, yàlla nga am ay am Seydina Mohamed, yàlla na sëy bi barkeel ci barke Serigne Touba. Médoune, bég nañu ni nga ko waxee. Teraangaam barki démb rek ñoo nekk Sorano ba ñuy ñibbi, daa yëkkati teraanga yu rëy jox ma, te dañ faa nekk ndoo woon di liggéey. Ku mu àndal daa jàpp ne moo la war a telal. Ñi ngi lay ñaanal yàlla na sa teraanga yokk ci barke Serigne Touba. Waaw.
Foofu la ñuy ñëwee.
Ayca.
Ndax boobu ba tey nag wax jeegi ñëpp a ngi seede di wax lu rafet jëmale ko ci jëmm ji. Donc bu seede yi bëree sax ak ñaan yi sax cat day dugg. Ba tax na moom mii Diouf, surtout Buur Sine Coumba Ndiofène bi, dañ koy bàyyi mu joxe kàddoom, ndax daa mel ne biñ commencé wax ba sëñ Saliou bëtam xaw na taa, xolam tooy, ndax ñi mu fi fekk dafa fekk ñu nekk ñu sori ci moom. Diouf a ñu ko bàyyi. Lan nga wax?
Surprise bi.
Non, man kañ li ngeen ma def la. Man Jami man fi loolu moo ma yéem, parce que man lii lu ma jaaxal la, parce que Jami yi génn naan ma tey damay mocc lu jéeg, damay xaw ma la, ma ne waa Fadel, Cheikh Fadel démb ñoo yendu, mbay ñoo nekk ndoo bërki démb. Ayda kan ñu ngi wax sànq, soxna Ayda. Mais bëgg naa lool, bëgg naa lool vraiment. Lii moom bëgg naa ci lool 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 lool. Waaye lu mu metti metti, maa waroon naa jël téléphone am ne ma mbir am na, mais nag
Moo la suuxlu.
Maa ma suuxlu parce que di man li ma gën a jaaxal, mais nag am na benn mbir mu ma ci jaaxal. Bi ma di cëpp fii, damaa gis benn oto bu xonk.
Waaw, moo ñu
Sama waaw, sama xel ma naan kii ah misaan soriwul boor yi de, ndax yàgg nañ gaa yoo xam ne ndeysaan début TFM la ba léegi. Maa maaw 2S la woon. Ñu jóge ndoo fa ñëwaat TFM te dara musul ñaaw. Lu mu dugg xam naa ko, ma ne lu ma dugg xam na ko, kon du léegi.
Sa jabar defal la surprise bi.
Waaw, non, Jami ay xam man mënu ma ko wax. Kiimaan la, ndax bu dara lu dara, jabar ju ma bëgg la. Ku ma fonk la. Waaw, buggul ma mer. Vraiment, ndax àdduna moom daa yaatu te gudd tànk. Te ba nga juddoo rek, suñu borom bu ne la woon sa soxna fee lay nekk, doo jàdd koñ, doo jàdd, da ngay jubal ci moom. Waaye lii mu def de, waa dab na ci sama mbég lool lool lool. Waaw, sant naa ko, gërëm naa ko, maa ngi koy tiitaroo.
Biisu bi laa bëgg di gis.
Maa ngi déet déet yi xala, maa ngi koy xala.
Boo koy tiitaroo da nga koy kii.
Waaw, maa ngi koy.
Jami, Jami, da ngay jug.
Waaw, maa ngi koy tiitaroo. Maa ngi koy sagoo.
Di ko milenoo.
Waaw, di ko milenoo. Waaw, moom ah.
Fii mu xosi dagg na.
Mais weesu naa dagg. Weesu naa dagg. Weesu naa dagg.
Jami kaay.
Di ko tocc.
Daal moom daal la nga xam ne. Dab nga sama mbég. Te bu ma la bëggoon 100 léegi 400 la, 400 la.
Un bisou. Ci lex bi, ci lex bi, ci lex bi rek, ci lex bi rek.
Ay waay gars yi, réseau yi. Ay waay, réseau yi. Réseau yi.
Réseau. Réseau.
Soxna Ayda nee na nga def.
Nañ xoolante ci bët rek.
Ayda nee na nga def.
Waa defal.
Mbokku internet yi, ni ngeen ko gisee nii, macha Allah, suñu xol sedd na, macha Allah. Jami, surprise bi nga.
Maa ngi gërëm sama ñaari gaay yi toog de, sëñ Galas ak Cheikh Malick. Waaw, ñoom it ci kër gi lañ am ay soxna ni man, waaye bëgg naa ci ñoom de. Waaw, ñoom moom ñoom dañoo jàpp ci sëy bi lool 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 sax. Waaw, sëy na bu moom ay waxam mënu ma koo wax. Binta Caam moom lu yendu ci man fanaan na ci moom. Adja moom ndey xujja ñii daal kenn mënu koo wax. Waaye nag ñu fekk suñu yaay ju baax, ndax booy wër jigéen ju sell, waaw, kuñ naan wàlliw, man sama goro la daal, sama goro. Waaw, jigéen jooju sëy loo na doomam lool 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 lool. Ay waxam sax man mënuma koo wax, ndax booy wër jigéen ju baax ju yiw rek, jàppal suñu yaay ji ci kër gi. Waaw, may gërëm it sama yaayu bopp, moom it day, waaw, tey rek lay wax ak man ba presque dama ciy tuur ay xewal, ndax fonk gi ma fonk. Waaye lu ma fonk rek nee naa ko dabu ma dara ci yow, ndax ndey kenn mënu koo defal dara. Waaw, moo tax sant nañu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Jami.
Ah, soxna doo soxna Ayda, man soxna Ayda, man waxuma dara. Soxna Ayda ba démb xaw ma gi démb ñu ngi communiqué ma ak moom, ndax ma ak moom digg daaj ak liggéey moo ñu boole. Bi ma njëkkee jël soxna si, daf ne ma xaw ma lu ma mës a def ci àddina, waaye bi nga jëlee soxna si raw na, ndax Jami maa ngi ko xam ci à travers télé, mais dama koo bëgg, dama koo fonk. Te moom ku ko ku xam xam franc parler, gaa ñi xam nañ ay waxam. Ba tax moom bëri nañ ñu ñuy jël ci réseau yi ci wàllu sëriñ si, waaye moom kese lañuy lekkee këram ngir jëmi sëriñ Saliou bi ñu bokk. Mu ngi nii, moom amuñu arrière pensée ci moom. Moom kese la ñuy ñëw këram, mu teg nii lekk ak naan affaire yi kii. Am tamit sama benn rakk joo xam ne kooku moom mooy presque mooy mu ngay kii feneen, waaye presque am la ci li may liggéey, muy an Ayda Kan bu Sénégal. Kii boo ko gisee ak woyofaayam ak looloo waayam, ñi ko soxla ci réew mi bari nañ de, mais fonk na ma, bëgg na ma xeetu mbëggeel goo xam ne mënuma koo wax. Waaw, lu nekk la ñuy waxante, am mënuma dugg ci dara te woowu ma ko ne ko Ayda nangam ak sàngam ak sàngam. Waaw, sama nit la moom it, kontaan naa lool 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 ci moom, bég naa daal, bég naa.
Jami, lu ñëpp bëgg mooy nga am sa jëkkër mu gërëm la, ne la dab nga sama bànneex yëpp, mënuma laa fay. Looy wax ci loolu?
Waaw, loolu li ma ci wax mooy moom moomu ko ji yoruma asi, mais xam nga ne man ay wax ci ay micro bu dul sama liggéey dama ko xaw a ragal, mais tey lu ma ko defalee moom moo ma ko ji, parce que tonton Médoune buggul ma xiif, buggul ma mar, buggul ma rafle. Tonton Médoune ba jusqu'à présent day contrôler comme ni suñu waa kër di contrôler li may sol. Man su ma solee vidéo sa envoyé la, ñu ne ma changé lii, simil lii, dama defi lii. Moom ba tey day contrôler li may sol. Ba ci barki dem moo ci mujj, dama sol, mu ne ma li nga sol dafa xalewe trop, dama summi lii, les grandes dames nga. Heure bu waxee moo grande dame bi damay dee, parce que man du ma gis sama bopp grande dame, dama naan man ba léegi xale laa, mais dafa am loo xamante ne da koy def ci man. Waaw, ba pare dafa def, dafa yokk sama gëm-gëm. Gaa da koo fekk ci man nag, ñu yaree ma ko, yokk sama bëgg Serigne Touba te da koo fekk ci man. Wax dëgg Yàlla, ba pare mun ma muñal nag, ndax asi ma damaa sikk, damaa sikk, mais tonton Médoune lu ma neex neex na ko. Tonton Médoune day taxaw naan carrément ku joxoon Jami baaraam ma damm sa loxo. Àdduna yëpp xam nañ loolu ci moom.
Waaw, dëgg la de.
Ku joxoon Jami sama jabar baaraam ma damm sa loxo. Moo tax fi ma yem loolaa yem. Li ma def loolaay def. Ba mu ne ma bugguma xarit, damaa jël ay xarit yëpp démystifier ko. Gaa sax ba may takk fekk ko ci man. Mais mun na liggéey 24 heures, su wàccee fa la may fekkaat. Toog mbedd sax duma ko def parce que xam naa neexu ko.
Xalaatu petite dame te xalaatu grande dame la.
Xalaatu grande dame la, lépp nag ci yow la jóge. Gay moolum géej yaa tëgg lépp. Asi gay ba ma ko waxee, ma woo Binta sama mag at Seena bu gay ak Adja, ñu ne ma rafet na. Sama yaay laa mujjee woo sax, ndax sama mag yi laay laaj ba pare man doog a laaj sama yaay. Sama yaay na ma rafet na, ci laa woo dégg daaj Complot ko ak moom.
Ah, dégg.
Mag dégg daaj di wax lépp. Ma pare woo sama yaay Soxna Ayda, moom it mu bokk ci complot bi. Yaa ngi dégg Fadel moom xaaj bi yëpp.
Waaye kii du chéri Fadel.
Moo ko dox. Baye Balla it ba ma ko woowee, ndax démb ba ma koy dajeeg moom bugg ko wax, dafa am ñu fa nekkoon, bugguma ko wax ci kanamu ñooñu.
Démb dana yéen maam bi ko joxee lekk daa bañ. Ne ma jamit xam nga loolu mooy.
Ma koy dama koy tere.
Ne ma du ma lekk te michu la teg de.
Waaw.
Aha, Baye Balla moom it ba ma naan xaaral bu demee léegi ma woo ko wax ko, xel day fatt, mais moom xam ne lu may dugg dama ko koy wax, ndax moom du moom, yaayam daf maa bëgg moom, ay rakkam ñoom Modou Fall bëgg ma ak Alaaji Mbuub, rakkam ja nekk ca Allemagne, Fan Mbàkke Mbuub Belgique, ay doomam rakki bëgg ma, ma koy ñaanal. Mais lii tamit dafa am ñoom te dañ cee jàpp, muy ki nga xamante ne mooy marraine Improd, ci dil bi la bokk. Marie Cissé xaalis bu bari la ma dugalal démb.
Dil yaa ngi feeñ.
Yaa may dégg, Kumba Magnifica sama deuxième njëkke, Kiné Diouf sama première njëkke, ak Adja Sène mi nga xamante ne jumelle Médoune la. Ba mu xëyee tey gâteau bu baax la ma yónnee. Ba ci cousin wu Médoune bi ñu dëkkal Alseeni sax.
Ci la bokk. Ci dil bokk bari na.
Kon dil baa ngi noonu daal.
Kon dil baa ngi noonu, def dil la. Mais damay gërëm nag samay jëkkëru mag, ku ci mel ne Galas Jabaay ak Cheikh Malick Niang nga xam ne moo jiitu ci kër gi, ndax mooy denc sama taawu yaay. Moom mun naa ne bàyyi la ci kër gi, nekkatu fii ay sax ay bàyyi la fi, ndax nag daf ñoo yar plus de 18 ans koy sëy ak sama mag Galas Jabaay. Ba may dem seen kër xalaatuma ne sax dina sëy ak sama mag Jabaay seen ak Alassane laa mi ci ngoy. Dama koy ñaanal, di ñaanal nag sama rakk ji Numbe Gueye, di ñaanal Ndey Fàllu, ndax ñoom it nag bokk nañ ci dili.
Ndey Fàllu.
Waaw, mais moom dama koy ñaanal tonton Médoune, bët bi muy xoolee Mouhamed doomam, wallahi lazim bët boobu la may xoolee. Te damay ñaan Yàlla, yal naa la jural njaboot gu bari te barke, te yal naa la jural am Serigne Saliou, ndax xam naa ne sa rêve lépp loolu la.
Amiin waay.
Serigne Saliou Mbacke. Tonton Médoune baax na, alalam du ko boole kenn. Tonton Médoune bugguma xiif, bu ma gisee or tay tay ne ko tonton Médoune gis nga or bi génn, bu xëyee uti ko. Su ma gisee yére bu rafet tay, su ma ne ko tonton Médoune lii, mu dem. Te ku xam jami démb nag ñooy te Yàlla tax, ndax ku dul gërëm doomu aadama doo sant suñu borom. Dañuy gërëmante suñuy biir ba pare.
Gën ngaa teen sax, gën ngaa jàpp teen, jàpp poids nii. Médoune baax na fi de.
Sama jongo ma daa yokk ba 1000 giga assez.
Waaw, kon ñu añ dañoo xiif.
Waaw, kon bon appétit.
Ko jami nag am na ko foor ci moom koo xam ne moom laay bàyyi mu tuddal ko boppam.
Waaw, damaa gërëm ñëpp te xel day fat. Damay gërëm Issa Gueye, chéri Babacar, yaay Mame Bousso, moom it ñoo bokk nday baay. Xëy na ni mu nekk Mbuur sax moo tax mënul ñëw. Di gërëm képp ku ma bokkal, vraiment nit amul lu ay mbokkam. Di gërëm sama famille jëkkër aussi ak sama goro bu jigéen nga xamante ne moom tout le temps daf may woo. Bu yëgee damaa feebar sax, ma tonton mi duñ liggéey loowee day mer, danaa ma dangaa feebar tëddal, bu mu la yóbbu na la bàyyi, du xaar ma koy woo, doom la ma def. Di gërëm sama goro bu góor tamit ak samay njëkke, bëgg nañ ma, fonk nañ ma. Di gërëm sama premier njëkke, xam moo tonton mi ñoo bokk ndey benn baay bi lay jur, mun naan sax ñoo bokk ndey ak baay, muy Kiné Diouf from États-Unis. Lii nii maak moom tamit si dil bi la bokk. Adja Sène jigéenu Médoune moo indi gâteau bu baax bee, moom ci dil bi la bokk. Marie Cissé nga xam ne mooy marraine Improd, moom photom ngi gis suufu Improd noonu. Doomu Médoune la. Xaalis bu bari la ma dugal a démb. Sama doomu jëkkër jooju daf maa bëgg, sama jëkkër sama xarit la. Di gërëm Kumba Magnifica nga ne mooy sama deuxième njëkke, teraanga bu ne la may defal, xaaru sama teraanga moom moo xam ne ma xale nga toogal sëy rek yow. Accessoire bu cher, takkaay bu rafet bu mu romb yaakaar naa ni maa ko war a takk. Démb ba tey day woote di ñaan ak Penda mi nga xamante ne moom sama premier njëkkee ay xaritu benn bakkan lañ, ñu GP bu mag boobu. Lu baax la may, lu ne lañ may defal. Man aw ma seen fay. Te gis naa ni sama sëy tonton Médoune tax na tey ay nitam dañoo far ci man te nëbbuñu ko. Waaye nag di beral ngërëm sama yaay soxna ay dem Serigne Saliou. Xaalis yu bari na, yëg gi bari na. Ba ma ko waxee dil bi da cee ànd ne part moom it.
Ci dil bi la.
Bu ñëwee danay safara mu tourné ci ginnaaw.
Ci dil bi la bokk.
Ci dil bi la bokk, moo jiite dil bi moog dégg daaj. Safaaram ci ginnaaw la ko gaareloo pour bañ tonton Médoune gis oto bi. Indi fi teraanga yu bari. Yàlla na ko Serigne Saliou fay, ndax moom Serigne Saliou rek la jàppanteeg Médoune. Wax dëgg Yàlla ay liggéey yi sax taxum jàppante Médoune, Serigne Saliou ñu jàppante tama xam naa loolu. Ba may bëgg xalaatuñu sax dinaa sëy tonton Médoune. Ba tey Yàlla def tey mu ngi nii, Yàlla boole ñu. Tey sama njëkke la, sama yaay la, sama xarit la. Bëgg na ma torop, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral diggante ma tonton Médoune. Waaye di gërëm nag dégg daaj moom tamit day liggéey tonton Médoune te yàqalu ko dara.
Sama rakk la, sama xarit la.
Dégg nag wax ji, wax ji, wax ji lépp moom la. Ndax démb mun naa ne ba 1 heure du matin ñuy wax téléphone.
Ba ni mu na war a naxee tonton Médoune sax di occupé ay jabi nan laa war a def, ma ne ko defal nii, defal nii, mu jig mu woo xaritam, xarit ba ne ko daa war a tourner émission, dinaa leen fay temps, waxal Médoune na sol yëre olof, gëmloo tonton Médoune loolu moom it bokk dil bi. Te tey ay xaritam li tax boo xoolee ñi ko jege laa woo, ñi ma gis tonton Médoune di communiquer, ku si mel ne ay ñoom Mbisaan, ay ñoom Maawu Cissé, ñooñu laa woo parce que dama xam seen diggante bi, dama leen fekk Médoune. Tey mënuma def lu dul dëgëral seen ànd ndax man sëyaan donc laa. Ñi ma fekk Médoune damay jéem a rayante seen ànd gën a dëgër. Di gërëm Baye Balla Mbuub Jaal, ngam daf maa bëgg, sama papa la, sama xarit la, du tey. Di gërëm Fadel Ñang nga xam ne dafa suba ba tey dafa bàyyi lépp ànd ak soxnaam vraiment. Waaye di beral nag ngërëm sama yaay ji am te ne oor yi ci man, xaalis bi si man, gay moolum géej asi gay ragal féete day xañe wërsëg de mbay bu ma Yàlla bëggee dama bàyyi ak asi. Maag moom du tey de, maag moom du tey te daf maa jàpp te asi lu may dugg xam na ko. Ba ma ne ko damaa bëgg a defal tonton bi du anniversaire, moom moo ne ma defal lii ak lii ak lii ak lii, lépp xelam la. Ba démb ba guddi gi may woo ndugg yi fan la toll, lan nga def li wax laa, wallahi lazim. Kon dama leen di ñaan, di ñaanal nag sama famille, sama mag yi, ndax nit bu amul kilifa rek jinne doon ay kilifaam. Sama mag yi ma bokkoon ndey ak baay ñooy samay kilifa de, ñooy samay kilifa. Buñ ne ma defal ma def, buñ ne ma bàyyil ma bàyyi. Na sama papa dundul waaye jooy ma bàyyi bu dee ndax tonton Médoune bëggul ma xiif, bëggul ma rafle, bëggul fu ma dem kenn daan ma, day bëgg fu ma dem ma jongo ma.
Foo dem jël pee.
Ku xam jami bu njëkk baa xam léegi nag xam ne tubaarikàlla.
Ma ni foo dem jël pee laa wax.
Réew mi yëngu na. Maa ngi koy bàyyi sëñ Saliou, Yàlla naa ko jural Sëriñ Saliou ak Sëriñ Bamba Xaadimal Mustafa yu bari doole Sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kontaan naa, di ñaanal ñëpp jàmm, di la ñaanal jàmm. Buur nag dafa nekk si dëj, moo tax waxuma ko sama jëkkër jooju.
Fu ma teew mel na ni moo fa teew.
Waaw, kontaan naa si ñëpp daal, kontaan naa. Merci beaucoup.
Ku internet yi, ni nu leen ko waxee, ah, ñi ngi fii ci anniversaire bu Alaaji Médoune Diouf. Tey nag madame Diouf Baye Balla defati li nga xam ne macha Allah taraanga bette noo xam ne ku ne war ngay bette nii sa borom kër, ndax gis nga anniversaire bi li fi nekk lépp tey maag yow ñoo fi nekkandoo, du ma la laaj dara.
Waaw, jërëjëf Mbaye Diop. Madame Diouf, yàgg naa ko wax, kooku sunu rakk la, sunu doom la. Jami Gueye ni mu mel da ko donn, da ko donn ci way juróom wu jigéen, ndax butéel bu ne la mu def la saañ bay xeeñ. Way juróom bu jigéen bari na ñu dëkk fii ci Pikine, boo leen laajoon kan mooy way juróom bu jigéen, ñu wax la ci moom ak mbaaxam te ñi mu dëkkal. Waaye am na ci ñu bari ñoo xamante ne mën nañ ko dégg waaye mosuñu koo gis ndax gàtt tànk gi Yàlla def ci moom. Est-ce que xam nga ni Jami mën naa nekk ak moom ay at ak ñoom Issa ak ñooñ te du ma teg bët yaayam. Mu nekk mère bu jullite, nekk mère bu fonk njaboot nag, nekk sunu yaay. Waaye sunu baay ba nag nga xam ne Alaaji Baara rek la yaakaaroon, moo tax ñii il faut mu demee nii. Waaw, Jami nit ku baax la. Lu jiitu tey jii Médoune di ko jël, mu nekk jànk, nekk sunu doom, nekk xale bu ndaw, nekk fii ñu dëkk ak moom fii ci Pikine. Ñun Pikine lañ dëkk de, xam nañ fi lu bari, macha Allah, fa tabaarakallah. Mu nekk xale boo xamante ni nekkoon ci milieu bi di nekk fecckat. Waaye billaahi, Yàllaa ma tim ku dee ak sa bàmmeel, musuma ko gis ci lu ma koy xeebee. Du ma taxaw sax naan ko dama koy jéem a yedd, ndax xam naa ni moom xam na fi mu bokk, xam naa ni xam na liñ ko yebee, xam naa ni kuy bàyyi xel way juróom la, xam naa ne ku jël njomb njomb teg ko ci kanamam la. Te loolu dafa am solo, nit da ngay jël jomb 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 teg ko ci sa kanam, boo ko defee lu bëri di nga ko jomba def. Moo tax keroog bi ma Alaaji Medoune Diouf woowee ne ma waaw, ne ma sawaay ana nga, ma ne ko man de maa ngi nii sama kër. Mi ne ma xew-xew am na de, ma ne ko ah, luy xew-xew bi? Mi ne ma daal man daal sëñ Abo daal moo ma war a may soxna soosu ñu naan Jami. Ma ne ko tonton Médine, mi ne ma waaw, ma ne ko dawal. Waaw, ma ne ko dawal, boo ko defee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam doo ko rëccu, te yaakaar naa ne rëccuwu ci dara. Waaye noonu mu mel moom Jami, noonu jëkkër jee ko gën ci jikko. Waaw, ñaar ñu baax la Yàlla boole, yal na Yàlla lafal leen cat. Medoune Diouf dama ko wax ba tàyyi, nee naa leen nit ku baax la. Man nag kaay li nga may gis nii, ful la kenn ëpp ma ko ci àddina, fi ma bokk tax barke borom Tuubaa, kenn ëpp ma personnalité, du ma ko mës a nangu ci àddina.
Xam nga lu ko waral? Du ma toog mukk di waxal nit lu nekkul ci moom. Pour lan? Pour quelle raison? Maa ngi sant Yàlla di. E Mbaye Diop, Yàlla moo yor ruuxu doomu aadama yi. Sama papa nee na ku dund ba déwén, lekk ba déwén. Waaw, yow kooku doo ko bàyyi ak sa lépp. Du ma taxaw ci àddina di séddal nit mukk lu newul ci moom. Du ma ko def ci àddina. Mais Médoune, li ma xam ci moom mooy nit ku baax la. Médoune, li ma xam ci moom mooy nit ku gore la, nit ku yaara, même nit ku doylu. Ba pare nit ku discret la, ku am sutura. Mën ngaa waxtaan ak moom lu bari, waaye kenn du ko yëg, boo ko génnewul du ko génne. Te loolu dafa bokk ci ay valeur. Li ma leen di ñaanal daal mooy Yàlla lafal leen cat ci barke yonent bi, te bu ñuy dajawaat ci seen mbir, Yàlla moo am lépp, moo mën lépp. Yàlla na doon bis boo xamante ne dañuy tuddal sama rakk ji. Yàlla na ko Yàlla def te mu doon koo xamante ne Serigne Saliou lay tudd. Yàlla am na ko, mën na ko. Yàlla na ko Yàlla def bi barakatu rasul. Bu ko defee yaa lay li gën. Waaye yow tamit di la sant bu baax, di la gërëm yow, ndax yow it yàquloo réew mi de. Di waaw, déedéet, yàquloo réew mi. Waaw, yaa ngi def lu baax ci réew mi. Waaw, micro bii nga yor, yaa ngi ciy def lu baax. Dégg daaj taalibe Serigne Saliou, jërëjëf. Xam nga temps dafa cher, nit ñi amuñu temps. Tey bu nu bàyyi itte yëpp, ñoom Fadal ñang ñu ngi nii ànd ak Binta Asi Gay Gay moolum géej, ñu bàyyi itte yëpp. Maa aussi c'est léegi la fi jóge Mbisaan mu TFM, ñu bàyyi lépp ñëw teewal ki nga xamante ne mooy Jame ak Médoune. Mbaax a ko waral, du dara de. Nit ñi kenn moomu leen. Waa Médoune, fi nga tegoon sa tànk bu ko teggi mukk. Jubbu ba la ñëpp xamee ba di la naw, jubbu ba la ñëpp xamee ba di la jox cër, bu ko wat mukk. Maa la ko wax. Te ci kàttanu Yàlla, ca kaw ca kanam nga jëm ci lu baax. Bu neexee rabbil izzati wal malakooti. Jigéen ku ko teral, Yàlla teral la. Jigéen ku ko suturaal, Yàlla suturaal la. Jigéen na nga koy wekk, jigéen na nga koy jox cër bi mu moom, jigéen na nga koy jàppee ni sa yaay ji la jur. Boo ko defee di nga ko yërëm, te boo ko yërëmee muy kontaan, xolam di neex, Yàlla day kontaan, say mbir di baax.
La muy ànd ak Medoune Diouf di liggéey, yàqu ci dara. Sama rakk ji, ma kontaan ci moom loolu, ndax bu meloon ne neen damay rus, waaye yow mënoo mel nen, ndax xasiday Sëñ Tuubaa yi ku mu nekk sa dënn baax rek nga mën a def. Soxna Aïda Saliou kontaan na ci yow. Anniversaire bi gis nga tey ni mu demee.
Waaw, anniversaire bi neex na lool, am na solo. Xam nga ki woote daa fort ci man, muy Médoune. Médoune di sama xarit, di sama lépp. Yàlla dogal mu jël émission bi lëmm teg ko sama loxo ne ma lii yow laa bëgg nga gérer ma ko. Loolu rek kóoluteef gu toll noonu rek maam rëy na ci man, xeetu rëy goo xamante ni loolu nit ku baax moo koy def. Te Médoune, maa ngi giñ ci Sëñ Tuubaa, ab xolam réew mi bu ñu amoon fukk yu mel ne moom rek doy na sëkk Sénégal développé. Nit la koo xamante ni saa su xëyee mi ngi xool nu dëkk bi jëmee kanam, moo ngi xool nu mu doxalee dëkk bi. Ba pare di jàmbaar nag, di asgor. Xam nga mbay, asgor moo neex a liggéeyal, asgor moo neex a defal. Te Médoune góor piir, góor piir la. Maa ngi giñ ci Sëñ Tuubaa, moom li ko Yàlla dimbalee mooy ab xolam, muy jàmbaar. Moo tax bi mu defee lii, soxnaam ne ma dama bëgg nga ànd ak Médoune ngeen ñëw, waaye bu mu ci xam dara, ma jàpp ko andi ko ba fii. Ba mu dugg ci kër gi, ma ñëw fekk fi sama yaay ju baax ji, muy soxna Aïda Saliou mi nga xamante ni la grande voyante, di seetkat bu mag bi. Moom it muy jàmbaar, di nit koo xamante ni li Sénégal lay diisal la jël oyofal ko, muy alal. Gis nga mbay, nit deesu ko petit pois, deesu ko macaroni, deesu ko ndambe. Nit njariñ. Nit boo demee ba gisatoo ci moom njariñ rek ba ko. Kii nit ku baax la te ku am njariñ la. Waxuma la sax xaalis bi mu lay jox, mais geste bi mu koy defee, waaw, ak yëg gi. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Bi nga ñëwee gis nga fi ay ñoom Fadal, ñoom Mam Balla, ñëpp toog. Lii day wane ne maam Médoune nit ku baax la. Day wane ne Médoune am na lu Yàlla def ci moom. Parce que gars yi déplacé leen du lu yomb de. Ñoom ñi kenn ku nekk ci ñoom am na loo war a def. Kenn ku nekk ci ñoom sa liggéey mayu la sax ngay def fenn daanaka benn 10 minutes yoo xam bokkul sa liggéey. Mais mbaaxug Médoune moo leen fi andi. Médoune jabaram baax, muy soxna Jami Guèye, di koo xamante ni day ñaw. Barki Sëñ Tuubaa, Jami jikko ji ne ci waajuramu jigéen moo ne ci moom. Moo tax ndey lu garaaw la, ndey lu am solo ci doom la. Jami jikkoy wàllu leer, boo xoolee sax da nga naan kii daree artiste nekkul ci moom. Li ko waral moom foo ko fekk mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi jàpp, ba pare am sëriñ. Gëm Sëñ Baara, gëm Sëñ Aziz Abo. Te loolu wax dëgg Yàlla moo tax bi ko Médoune takkee da ngay xam ne ndekete sotti ceeg def ci la, ndax Médoune amul lu sëñ Saliou. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yow sama mag nga, sama lépp nga. Bu ma la gisee sama xel ci soxna Kiya rek lay dem.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla.
Kéemaan, kéemaan la. Yàlla na ko Yàlla xeer àjjana.
Bég na incha Allah ñu ne ko sunu jabar ji invité ñëw.
Ñun dama leen a bëgg a bégal, defal leen surprise. Jami Gueye, série Medoune Diouf, tey di bisu anniversaire suñu xarit, suñu doomu ndey Medoune.
Waa, di la nuyu Mbaye Diop, di nuyu sa cadreur nga xam ne moom mooy ku lëj la ku fàtte ki nga xam ne mayul kenn jàmm waagaan. Di ñaanal tam buur yaayam fu mu tëdd, yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax tey loolu léegi moo tax tey mu wute lii. Bu du woon loolu tey fii kenn du ko fi jiitu. Ku ne xam ne digganteem ak Medoune. Di ñaanal Medoune nag lii suñu borom defal ko ci ay ndam, buñ fi dikkaat yàlla nay am Serigne tudd oo xam da ci am Serigne Saliou. Di ñaanal soxnaam tam, di ko gën a poussé, ndax bi muy monté lii ñu ngi ci doon waxtaan, dama koy def te bëgguma Medoune yëg ko. Loolu soxna su baax mooy xalaat loolu, xool ñi nga xam ne tey jàpp na ne tey jii bokk nañ ci xaritu Medoune, ndax Medoune àddunaa ko bëgg, du ñun rek, mais jàpp na ni ñun bokk nañ ci. Teew déplacé moo gën a woyof, mu déplacé nu wax na ko pour nu ñëw surprise bi. Di ñaanal Jamil encore une fois, Yàlla gën koo dëgëral. Di nuyu ñi fi teew ñëpp nag, yow en personne Mbaye Diouf, ama Asi dégg daaj, Soxna Aïda, Baye Balla, bari nañ tey bokk yee fi daje. Asi liggéey ci liggéey ci bu am solo nag tey, daanaka moo monté coup bépp.
Ku baax.
Doy waar, ku dangereux.
Jigéen ju jàmbaar.
Dangereuse bi ngi nii. Asi jàpp koo xam ne femme bu brave, nit ku bëgg lu baax, ku nangoo liggéey. Jëkkëram aussi la même chose, Maawo ak Mbisaan. Tey daal surprise daal gis nga di mu fi amee. Ku ne xam ne tey làmb am na, mais bàyyi nañ lépp ngir Yàlla ak Medoune ak Jamil. Di ñaan daal Yàlla gën koo may ndam ci lii, Yàlla dëgëral seen sëy te lafal leen cat, tey ñaan Yàlla may ci ay Serigne Saliou yu bari.
Amiin. Waaye ñu tëjee foofu rek, mbokk yi di bég, waaye nag mënuñoo tëj sax, fàtte naa ase ngi nii, wax nga dëgg. Sunu jabar ji nga xam ne moom mën naa ne bu Jami Gueye defee nii ci moom la ko gisee, ndax ci ñu njëkk ci milieu bi la bokk, waaye ba mu sëyee ba tey jugut. Mu nekk série Maawo Cissé borom TFM. Ñi ngi bég ci yow, di ñaan njaboot gi barke. Tey ngeen del si def nii defati laay wax.
Waa, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, dañuy gërëm suñu waajur te naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Donc Jami man sama doom la. FM Sénégal moo ñu boole, Baye Balla mën na seede loolu. FM Sénégal 2015 la woon, Bantamba TV moo ñu boole. Mais Modou Mbaye bu Bekkaay jël ko teg ko sama loxo, mu déggal ma lool tamit. Du def ITV boo xam ne yëguma ko, fu muy dem yóbbu ma, lu mu xam wax ma. Jami bi mu duggee ci sëyam beeg Medoune ba tey, barki Cheikhul Khadim, lépp laa ko xamal, lépp lu muy def ci àddina daf ma koy wax, ma ko ciy wax naan ko defal nii, defeel nii, te xeebu ma. Donc bu defee lii tey daf ko war a def, ndax dañ koo sëyloo. Ñun ñu di ay yaayam, ay magam, ñu ngi suñ néegu sëy toog, kenn xamaluñu dara. Muy neex ñuy muñ, muy naqari ñuy muñ, jàppale suñu jëkkër. Te loolu lañ ko defloo. Bu toppee ci tànk ay magam, ku mel ne Issa Gueye, ku mel ne Seynabou, Jami day sëy. Te lii dafa neex. Jëkkër ji dégg nga li mu wax, xolam kontaan nga. Mbay, bëgg nga, bëgg nga, man kontaan naa, ñëpp kontaan nañ. Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla da jàmm daal di sax. Ñu dajewaat fi heure bi déwén, ñu ne nag sëñ Saliou Diouf la ñuy ngénte. Boobaa lu waay doon jaay mu lamb. Mu di ñaan nag ab sëñ Fallou. Waaw.
Day ñëw.
Day ñëw.
Day jox nan la ñaari orange mooy seex yi. Maawo sëñ Baara ko jox ñaari orange de loolu nag.
Waaw, daa mel ne xale yi jox nañ ma seex yi de.
Nan la seex.
Dikk ak jàmm waay, jàmm xew.
Ayca mbokku internet yi, ni ñu leen ko waxee, tey ñu amaat mbégte rek jàkkaarloo waat ak yéen. Gis ngeen ko, suñu série bi, suñu jabar ji Jami Gueye Diouf doon teral borom këram ci jouru anniversaire am. Jami, ñi ngi lay ñaanal Yàlla na sa sutura yokk. Dan lay ñaanal, dan lay ñaanal, dan lay ñaanal, duñ la gërëm, ndax xale bu tegoo fii, macha Allah, dugg ci sëy di doxee nii, suñu xel day dal ci moom. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla yokk la, dëgëral sëy bi, may leen ci njaboot gu barkeel ci barke Serigne Touba mi nga amul lu dul moom, nun amul lu dul moom, ci moom lan lay ñaanal. Jami Medoune, kontaan nañu. Bour Gueweul nag, ku nekk xam ngeen ne doomu ndeyu Medoune Diouf la, waaye xam ngeen ne way juróom wu jigéen moo fi bàyyi ko bu yàggut, mënut a teew, waaye bu nu teewee rek teew na. Waagaan ci caméra bi, seen mbokk, seen xarit Mbaye Diop. Jërë ngeen jëf.